Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu bokk ñi teewlu yëpp ci turu jëwriñu Cheikh Rafal ji di Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda. Ñu ñaan Yàlla sunu borom guddalaw fanam lool te wéral ay cëram, ba yéene jëm am ak naal yëpp ci kër Cheikh Ibrahima Fall mu def si lu kawe njortam te ànd ko taalibe yëpp. Di jottali nag ab nuyoo bu bàyyi ko si moom jëm si njabootuk Sëñ Tuubaa gi ñëpp ak njabootuk boppam gi di njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye di jottali ab nuyoo mu jëm si njaboot gi nga xam ne ñoo toog fii si wetam, muy Serigne Omar Seck mii nga xam ne moo nekk jëwriñ ci kuréel googu ñuy wax alali maam Cheikh Ibrahima Fall. Di mbooloo moo xam ne mii keroog ba nu jaayante ak moom ak léegi lépp lu leen sëriñ bi digal def nañ ko na ko sëriñ bi bëggee wala nu ko weesu sax, te mosunoo jaar si lenn lu mu leen di yedde. Ba si ndigal lii mujj nga xam ne mooy ndigalul karo yii jëmoon fee sa kër gee nga xam ne moom la ñuy tabaxal sëñ Touba sa Mbàkke Bool. Sëriñ bi santoon ko mook alali maam Cheikh Ibrahima Fall ñi mu àndal liggéey bi, ñu def seen yitte jëpp si wàllu karo yi. Loolee nag tey jii loolu liggéey boobee mat na sëkk, ndax mbooleem lu nu fa yitte woon si karo ña nga xam ne ñoo koy saytu wax nañ ni lépp mat na. Ba tax na mu dellusiwaat fii si sëriñ bi nag doon ko gaaral si lool yi. Sëriñ bi nag daal koy yeesalaatal ndigal lii nga xam ne naka jëkk buñ masaa toll fii sëriñ bi jox ko ko feddali ko si moom, muy ndigalul waajali weer wi nga xam ne moom la ñu dëgmal tey, muy weeru Cheikh Ibra Fall, muy weeru koor gi, muy ndogu yi nga xam ne moom la ñu taxaw fii si kër Cheikh Ibra Fall di ko yóbbu kër sëñ Touba. Te ñoom ñu am si taxawaay bu mat sëkk naka jëkk nag ñiy weesu yëpp at mu nu egsi rek seen jëf gàcceel jëf at man weesu woon. Ñu amaat yéene jooju nag ren jii sëriñ bi di feddali ndigal loolu si ñoom, muy sëñ Omar Seck ak mboolem alali maam Cheikh Ibrahima Fall ñi nga ko bokkal ñëpp. Sëriñ bi nee na sant na leen, gërëm na leen si ndigal li nga xam ne moom la ñu weesu ak yee ko jiitu yëpp. Mi ngi feddaliwaat nag ndigal lii nga xam ne naka jëkk day ndigal lu sax, muy ndigalul koor gi. Mu wax na ni ngeen daal di joyal nag yitte jëpp nag jëme ko si waaj liggéey bu màgg boobu nga xam ne ñu ngi koy taxawoo fii si kër gi di ko liggéey di ko yot sëñ Tuubaa, muy wàllu ndogu yi. Te naka jëkk nag ngeen am si taxawaay boo xam ne taxawaay bu ràññi ko la, bu mat sëkk la. Sëriñ bi nag di ñaan mboolem koo àndal liggéey bii na ko suñ borom kàttanal te xéewalal ko loo xam ne na mu ko bëggee dana ko ni jekkoo. Li ngeen si yéene lépp bëgg ko si nisar ko si, sëriñ baa ngi leen di ñaanal ngeen àgg si foo xam ne dana kawe foofee, te ñu ànd ko nanu ko defe woon daaw rek ñu defee nu ko raw, fa fas yéene tàbbi si ak jàmm, liggéeyal ko sëriñ bi am si ndam, mu sant nu nu delluwaat toogaat di xaar ndigal. Kon nag képp ku bokk si alali maam Cheikh Ibrahima Fall ànd ak sëriñ Omar Seck liggéey bi, xam na ni na xañ na yëg ni ndigal bàyyi ko waat na si sëriñ Amdi Fall jëwriñ maam Cheikh Fall jëm si ñoom ngir ñu waajal koor gi nu raw na nga xam ne noonu lañ ko taxawoon daaw. Kon yàlla na sëriñ bi kattanal leen ba nu mane ko te jëfe ko ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.